Capo. Crack beat. Yeah. Bokkuma rappeur ngi sël, li ma neex lay def. Amul benn job, amul benn coow, gémmi sama digg bopp. Bokkuma rappeur jaay taat, téye sa gàtt, ñoo fi dàq rap ni nga booy nel kaar. Gis naa fi jaagi fobere, fekk naa xaji mbow, rey naa fi gaynde réew. Kabo la sa papa di laaj ki kala ba kare bu gàtt boo teel a fay ni bii bala boo teel a dee ni liir bu dee, boo teel a dee ni liir bu dellu bani bani coogi fee la ba kanam du kasame kooku téyel muy yaam ba këjë sa rapport ba kanam du kasame kooku téyel muy yaam boobu jugu rek Escobar ay jaaga yu fekk ay dooma ram raxas sama tànk soog a ram sooy saf si yoonu dooma daa yëngal ni nga gém ba mu saf sa jàgg profil am sama photo boy la fa taf sa waaji munu rap ni nga booy nekk mu toog sa gaay noppi gisuma ku ma dàq rap yeah. Damay tabax avenir, duma sarax kër. Damay yëngal game bi ni nga duma sa rappeur, eh, duma sa rappeur, yeah. Kees néew di sa kees mi laa dee men Bill Gates ba kees néew di sa kees mi laa dee men Bill Gates. Bii game maa ko moom du deñ, bii game yaa ko moom di fen. Foo ma réew gën a sadik res gaay door a dem. Foo ma capp gën a sadik res gaay door a dem. Ni réew nde jugul sa rapport ne wérul ni mercenaire dira tuuru res gaay ba sul leen ba dóor leen ba tulli leen. Maa la gën a bank teg fi tànk sa rapport musul dugg Ecobank ay sanku maan ay torox ne sa gaay dama soxor gémmi bëri ay dërëm ay saay-saay ay nit dof ay jaay break ay nilar ay tapet ay ficha papa ne sa gaay dama kapa ku ma Medina gaas foog mi la dugg sama boss flow yi bon ni sa boss ñu ne bandi dëgg ni boss bii bu rëy mel ni Rick Ross ñu ne bandi dëgg ni boss bii bu rëy mel ni Rick Ross ëggul xaar ni si sok dof sa gaay ni TikTok passé naa level di dem grand yi laay sori léegi ji ay cocaïne ay sooy dof men kokki ay dóorkat men loppi gémmi ni nga lay soppi. Damay tabax avenir, duma sarax kër. Damay yëngal game bi ni nga duma sa rappeur, eh, duma sa rappeur, yeah.
Crack on the beat, beat.